Ne tamit dafa am ñoo xam ne dañoo créer ay clan ci biir parti bi. Wax tamit kii Momar nee ko na lire message bi ma ko bind, woo ko nga ko na lire message normal bi ma ko bind. Nekk na lire ñaari message WhatsApp ak kii yëpp normal. Nga ne après mu tontu ma. Donc mu ni am na ñoo xam ne ci biir clan bi ñi ngi travailler pour séparer kook Diomaye, ñuy préparer seen candidature. Wax tamit ne kenn mënu koo tere bokk. Xam nga su kon wax na lépp. Daal di ne dëkk bi problème d'autorité la am, Diomaye su mënul na ko jox mu diriger. Newaat aussi ne du démissionner, nañ ko dàq. Ci la annoncé waale woon sax boobu léegi gisuñu ko nag. Ci la annoncé waale ne conseil économique bi, conseil national bi mu taxawal jour boobu, fii ak une semaine dina génneel bureau politique bu bees, organisation bu bees, parce que dafay delluwaat dem waxante ji ak militants yi pour préparer élection locale yi ñëw. Daal ne ci la waxaale tamit ne moo fal député, moo fal maire, moo fal président, moo nommé ay ministre, nommé ay PC, nommé ay DG. Kon gouvernement bi mooy actionnaire majoritaire yi, actionnaire majoritaire kenn mënu ko ci tas. Boo bëlee na lu ne xew na fi ci diggante bi, remaniement am na, rappel des faits laay def nii. Ci diggante bi lu ne xew na fi, remaniement am na, ñu jox ko lépp. Justice fekk xam nga live am bi tam moom, xam nga saa yu live songu justice, song na justice ba. Ñu jël Bamba Cissé avocat wam jox ko intérieur. Ousmane Diagne jóge na fi, ñu jël Yacine Fall, ba tey Pastef la bokk, jox ko ko. Xanaa kon parti état bi mu bëggoon jox nañ ko ko. Léegi temps yi yëpp nag ñu gis Usu noppi na. Te xam nga Usu maax mooma yem, mënuñoo nëbbu suñu mer ak suñu contentement. Te Usu tàmmaluñu noppi. Usu 2 weer xam 3 weer a ngi nii mu ne pat ba mu jógee Milan ba tey Usu waxut. Provoqué nañ ko nu ne. Man chaque jour ma toog fii di ko saraxu nag Usu dimbali ma nga wax. Ñun bonjour sax baax na. Usu tey bu génnoon léegi léegi bu fi ñu toog bis kanamaay bu kanamee léegi nii bu nee bonjour rek, ñun bonjour Usu rek mën naa ci liggéey 2 weer. Nag Usu du yem ci bonjour. Kon lu ne xew na fi, waxut. Macky Sall génn na fi, dem fi ONU Zembere, Usu noppi. Macky Sall def na fi interview, song leen ci dette cachée bi, ñuy xaar Usu tontu, Usu noppi. Macky génn na fi livre, ñëpp yee ci yàbbi, Usu noppi ba tey rek waxul. Moo Usu mi lu ko noppiloo, boole ko ak ñàngal ak mer. Ñu jàpp fi ay saagakatam, saagakat yi génn xataraayu, yuuxu nanu, jooy nanu, nee nañ ko bàyyi sunu njaboot yi, xam nga Usu ñi ngi toroxal sa njaboot, ñun saaga ñu sunu papa, saaga ñu yow la ñu saaga, ñu génn tontul la, xataraayu nanu. Azu dóorante na fekk Njaay Tuuba, jamante nañu presque.
Usu noppi.
Usu noppi. Reyante nañ fi ba TikTok, xam nga seen saagakat yi, ba seen saagakat yi toog conférence de presse.
Usu noppi.
Usu noppi. Kii nu mu tëddati, plainte nañ fi, ñu noppi.
Aïda Diri, Aïda Diri.
Aïda Diri, Adama Diop.
Usu noppi.
Usu noppi. Kële Lamiñu Daaro ak beneen saagakat ba.
Ñu di waa rappel diri leen.
Ba tey ña nga Waa rappel diri, voilà, waa rappel diri leen.
Usu noppi.
Usu noppi. Ñoom làmmiñook ñoom kii beneen booy ba.
Boy Dakar.
Ba tey ña nga prison.
Usu noppi.
Usu noppi. Te Usu bañ jàppee.
Ñu mandat d'arrêt Ñu mandat d'arrêt xaritam yi ca bitim réew.
Kayra kii. Mu noppi, Usu noppi. Lu ne xew na fi, Usu noppi. Pape Malick génn na fi songle kii booy bee Touré. Pape Malick bëggoon na fi génn.
Pape Ablaye Touré.
Waaw, papa kii Pape Malick jéem na fee génn, ñu jàpp ko. Mais avant boobu sax Madiambal jëkk génn, Usu noppi.
Waaw.
Madiambal génn na fi, disparaître.
Usu noppi.
Usu noppi.
Madiambal song na leen, songaale Père Noël, avocat Père Noël, maître Père Noël ak Usu. Usu noppi. Nu defe ne fa la yem. Pa Malick génn Zembere, Usu noppi. Yëpp xew fi, Usu noppi. Barke démb kii nu mu tëddati, président voya ca kii ba nu mu tëddati, xam lu mu doon def jam ñaajo, Usu ñàngal. Président tàllal ko loxo, Usu hésité doo ko jóg kii balaa kii dem sax mu fëx dem. Ñun yii Usu mer na. Ñu xëy suba président di voyager, Usu gungeewu ko.
Usu noppi.
Usu noppi, Mary Teuw dem. Président ñibbisi, conseil des ministres gisuñu Usu.
Ndekete ay na daa feebar.
Ndekete ay neen dafa feebar. Démb la ay ne dafa feebar, Usu génn tey.
Na day wax. Bàjjan mi.
Usu génn ne day wax.
Bàjjan te nga maandu ci Usu mi.
Donc kii neen ah DG nee na bu ñu reprendre signal ndax nee na wóorut.
Xalaat naa ko kay.
Ah waaw, kon nag patron bi wax na.
Sànq bi nga koy wax rek laa xalaat ni.
Waaw, patron Abdou nee na.
Boo ci jaaree rek.
Waaw, patron Abdou nee na wóoru ndax ñun régie.
Ay weex donc.
Bloqué leen xaw ma MTT 88 TH 88 muy def ay carton rouge noonu ba bloqué leen gaaw, waaw.
Boobu kay gëm naa.
Donc Usu noppi. Léegi Pa Malick mii.
Ñu diri ko yóbbu.
Ñu diri ko yóbbu.
Tungóob ko génnee.
Tungóob ko génnee.
Usu noppi.
Usu noppi.
Ah déet, bu nekk usu noppi wuñ boobu la.
Non, waaw, boobu nag.
Boobu la fi nga damay wax.
Boobu.
La ñuy wax
Defe naa ni bu ba.
Bii tuuti ñu daanu.
C'est que démb ñaar Gis nga démb waxu tayam bi ñaar tax mu génn.
moom dañuy wax jot na. Waaw.
Pa Malick diri nañ ko yóbbu, avocat yi génn, ñoom Olivier Sur génn nañu. Songu ko, Usu noppi.
Bi ko
Mu xëy suba vendredi nu woo Pa Malick.
Diri yóbbu, diri yóbbu.
Ñu diri yóbbu.
Tungóob génnee.
Tungóob génnee.
Mu bind damay wax.
Te xoolal.
Mu ne wax jot na.
Déedéet, baa tungóob génnee, ay dem boo xëy suba dem ndekki ji TFM.
Te na daa feebar.
Ne daa feebar. Usu foofu la ne naa jóg génn. Muy hésité naan ma génn du ma génn, faf ñu tungóobaat Pa Malick force ko na ko génnal. Usu daa damay wax, wax jot na.
Mu ne wax jot na.
Te gis nga may wax ji sax tey suba ñi ngi naan day wax ak ñi ngi xott affiche ak day wax ak du wax dina kii fekk far naa ci ongle de chèvre. Nu su démb yëpp jamono bu ay dama toog ci télé ba di ubbeeku di écarté naan daa feebar boobu Ousso ngi consulté, Ousso temps yi mi ngi consulté.
Dese nañu leer.
Dese nañu leer. Dégg naa recevoir na ay député am, dese nañu leer. Mu jóge foofu, dégg naa foofu tam am na lu fu tukkee, waaye du waxu télé, su ma ko waxee ñu jàpp ma te damaa bëgg a rawale sama bopp. Dégg naa tamit.
Kuy dem na dem rek, waaye bu yóbbaale
bu ma yóbbaale kenn. Waaw, léegi dégg naa tamit, dégg naa dese na maa leer nag te yëpp ci ay série de rencontre détenu yeeg nangam sangam, waa parti beeg nangam ak nangam. Léegi nag laaj bi Modou Fall, ci yow laay ñëw. Nu ni Usu tey jii dafay wax, daf ñu yëgal ne defaraat na parteem comme ni ñu ko annoncé woon, day waxante ak waa parti, daf ñu yëgal ne moom mi ngi doon day delluwaat ci terrain bi, defaraat parteem, dem saafonte ak gaay ak nangam sangam, wala ni ko ñu bëri comme man nii ni ma koy ñaanee ban fan yi yëpp, mbaa su day def lu ñu gënal démissionné. Laaj baa ngi noonu samp.
Laaj bi, waaw.
Modou Fall, yow tey événement du siècle.
Jàppee ma usu muy wax rek.
bés Bu ñu doon xaar yegsi na. Usu day dem baa day toog?
Jàppee ma usu muy wax rek.
Waaw, noonu laa la jàppee.
Nuyu mbokku jullit yi ak mbokku sénégalais yi ak patriote li njëkk. La ciy jiitu mooy sant sénégalais yëpp ba pare, fa la jëm ak ñun. Nee na bu leen santee ba pare.
Kon yaay Usu yi toog.
Waaw, jàppee ma usu muy wax rek. Nee na bu paree ci ñoom, dama ko jot neel fi mu ne nii.
Waaw.
Dina ñaawlu li fi xew, muy xalem yi nga xam ne njabootam gi nga xam ne ñu ngi leen di jàpp. Dina ko ñaawlu pour ndaxaat leen. Su ci paree dina annoncé tournée bu parti bi war a tournée, di ko tàmbalee Ziguinchor.
Waaw, gëm naa li nga wax, dëgg la.
Su paree ci loolu, Dina songu opposant bi. Su paree ci loolu, justice doxinam mu yeex wii muy wax boobu ba tey naan justice aw doxinam dafa yeex parce que seeni pexe moo doon heure bi fekk mboolem ku leen opposé dem kaso. Dina songu justice. Su paree ci loolu, dina diggaat sénégalais yi réew mu naat. Ne leen dana gën a naat, réew mi dana neex.
Waaw.
Parce que li ci kanam dana neex, dana baax. Su paree ci loolu, dina xas mboolem kuy adversaire am. Mboolem kuy adversaire am dina la xas. Su paree ci loolu, dina mel ni kuy wootewaat jàmm akuk daal ci réew mi. Pour lan jékkootul. Su bu jékkootul day woote jàmm.
Dëgg la.
Su bu demee ba jékkootul, te yi may wax yépp noté ko di ko déglu. Su bu demee ba jékkootul day woote jàmm.
Bu demee ba
Jékkootul ban jekku ko day woote jàmm. Am Usu waaw.
Usu mi. Usu ñaa woote jàmm.
Bu xeexee ba xeex bi tar ci moom.
Mais mosuma ko dégg muy woote jàmm de.
Ah kay. Aussi yi ñu ko jekku yëpp daa woote jàmm.
Ci fin ba.
Parce que génn fii naan ay nitam il faut ngeen am stratégie.
Mu ngi dugg si micro bi.
Juum juum juum.
Il faut ngeen am stratégie. Parce que dañ leen di mbaar pour jàpp leen, lu leen jàpp daa yomb.
Waaw.
Internet bi il faut ngeen am ci stratégie.
Waaw.
Day woote jàmm bis bu demee ba jékkootul. Beneen bi ci des, mbirum biiram nag. Nga xam ne moom la ñëpp toog di xaar, moom lañ yàkkamte mu wax ci.
Waaw, muy.
Man Aïssatou wuute naa ci ak sénégalais yi. Gëm naan taxu koy wax. Xam nga loo tax di wax?
Waaw, yow la pour yow la ma tax wax.
Beneen fem bu beex bu beneen naxin bu bees bu mu naxaatee sénégalais yi. Ba dina diggewaat ab tournée. Ci partem tey, partem moo ko tax di wax.
Waaw, loolu laa jàpp man mii.
Ba dina diggewaat ab tournée, dina diggewaat dem ci population bi. Dina diggewaat nangam, dina nappaate xaste nag.
Nappaate waale. Foog mu xaste.
Loolu mënut a ñàkk, loolu moom fooram.
Moom foog mu xaste ba pare Ba pare masawu waale, il faut mu defalaale les moutons.
Mënut a ñàkk. Ñi ñu doon jàpp.
Waaw, masawu waale leen.
Waaw.
Pour il faut mu rassembler.
Yenn yi sax mën naa wax ni yëgu ko. Parce que mbirum justice la.
Si sañ na ko wax yëguma ko. Waaw.
Justice la, justice moo def liggéeyam fekk li ko ci bëriwul.
la, yëguma ko. Waaw. Ba waxaale leen tamit, bàyyi leen saaga yi, bàyyi leen kii.
C'est-à-dire pour wax la ni la weneen xeet naxin bu bees lay créer. Ay mbirum biram moom, mbirum biram, xam nga lu tax nit ñi ñu koy xaar, man ma gëm ne ci du ci ñëw.
Waaw.
Gëm naa ne du ma sa wax ne damay démissionné, dama ko gëm nag, néew ma du ko wax.
Man tam dama ko
Xam nga tax ma gëm ko? Aïssatou, 9 milliards duy caaxaan.
Waaw, ak ba pare Oussou nag waxamal 9 milliards, waaye Oussou fii bés bu nekkatul premier ministre ba ñun ñii ñëpp ñu war ko song, 9 milliards ak statut bi.
Moom kay buñ ko teel a dig loolu sax, ndax boobaa mën na ci siiw. Buñ ko dig song gi, nañ ko dig rek ne ko doo bàyyi. Xam nga paaba daa jëndu mbaamam di ko bàyyee ji rom penc mi, xale yi ne ko moomoo mbaam mi.
Xale bi ne ko.
Bay tàng xol moomoo mbaam mi.
Waaw.
Mu tëral mbaam mi rendi ko ne ko demal woyu borom. Demal woyu borom mbaam mi. Te moom moo jënd mbaam mi ca marché ba. Xale bi ne ko bay tàng xol moomoo mbaam mi, mu rendi ko. Ñu nit nañ ko naan rek doo démissionné.
Waaw, ne ko su doo dem.
Waaw.
Non, da nga Da nga naan ko saay yaa fi waxoon ne doo démissionné, da ngay toog bañ génne la.
mënoo dem. Noonu du dem.
Fexeel ba bul démissionné.
Man xam naa ko, du dem.
Vous pensez que du dem?
Xam naa usu. Xoolal, du dem.
Saa yi léegi mu commencé wax de.
Du démissionné de.
Moom laay xool nii.
Day toog xaar. Waaye lii ma la wax nii, partem lay waxal tey, boppam lay waxal daal. Ci gàttal comme ni mu daan waxal ak boppam.
Man gëm naa
Moo tax saa bu bindee wax ne damay wax rek, man damay bokk ñi nga xamante ni si mën na maa waxtaane li muy wax te ñëwagul. Moo tax ay waxam en général ñaare du ma tardel fenn, mën naa ko bañ a xool, mais su paree rek dinaa mën a analyse wax jëpp. Fekk na xam naa li mu doon wax avant muy wax, parce que saa bu waxee ci boppam lay wax, wax boppam moo ko ñor.
Dëgg la.
Moomu bala moo commencé.
Moom sa jëlal gaaw.
Non, man du ma ci yàgg.
Waaw.
Man xam naa ne moom moo fi waxoon ne du démissionné. Bu fekkente ne dañuy xaar mu démissionné, moom du mos a démissionné. Waaye nag est-ce que bu situation yi tollee fenn fii nga xamante ne réew mi moom mu démissionné moom mooy jàmmi réew mi, est-ce que du ko def? D'autant plus que ñu ci bari ci ay nitam dañoo jàpp ne moom jàmmi réew mi moo taxoon mu joxoñ mu bàyyi candidature am, joxoñ Diomaye Faye mu nekk président. Su fekkente ne foofu la réew mi toll, est-ce que du démissionner? Su fekkente ne lañ ñu wax ci rencontre ba, parce que man tamit am naa ci ay information, mais bu fekkente ne loolu la, est-ce que tey aussi du annoncé ne il va démissionner? On ne sait pas. De toute façon on l'attend. Waaye nag bu mu fàtte ne c'est que nag moom lu mu waxoon génn, lu mu wax génn ci.
Loolu mooy problème man de moo tax.
Moo waxoon ne du démissionner, waaye su usul lu mu wax génn ci, lu mu wax génnaat ci.
Usu day.
Moo tax daal, ah, en tout cas lii c'est une communication de crise.
Ak lu mën a xew ak que soit lu muy mujjee wax moom, Moom ça chauffe moom.
Saa buy def communication de crise, 20h30 la koy def.
Waaw, te day bette, day jékki-jékki rek doon.
Naa la benn affaire, dina la wan kanam gu lewet goo xam ne tey jii.
Lewetal tristal.
Si buru bi ñu ko diggoon, bi ñu ko jiiñoon.
Xoolal, ñeme na ñëw sax daa.
Naa muuru.
Téye kurus. Usu ñëwee téye kurus.
Loxo mi tey du téye kurus. Mbaa da koy Xaamu dugal ko fii, laxas ko fii.
Daay toog, xoolal, ci chaise bi lay toog. Waaw, te xam naa tey jean lay sol ak chemise.
Ah, kon bokkuñu gis-gis. Man li saxaar naa gisuma loolu.
Man loolu laa gis, jean ak chemise loolu yëre tubaab.
Yëre olof.
Yëre tubaab laa gis man.
Li saxaar naa.
Mu def chemise.
Waaw, ba pare xam nga usu événementiel la.
tenue de combat.
Usu événementiel la.
Tey bisu yërëmtalu la.
Usu événementiel la, mais nag mbokk yi, kii bi, déclaration usu bi duñ ko teg en direct. Mais bu leen dem. Buy jeex ñu ñëwaat def débriefing. 30 minutes.
Dañoo weex donc.
Waaw, danoo weex dunk, moo tax yéen xam nga nu ñuy waxee, ñun danoo weex dunk. Xam nga usu nag bëggunu. Waaw, moo tax nun dañuy siif nànk rek, xool ko ci suuf. Mbir mi commencé gul.
Ñun kay dañuy xool mel ni ku ko gisul.
Waaw, dañuy xool mel ni ku ko gisul, ndax xam nga bu nu fa gisee sax da ngay waaru.
Ay, buñ fa gisee.
Waaw, bu nu fa gisee.
Loo woo, Waa Pastef la woo de.
Waaw. Waaw, ñun woowunu, moo tax comme wóorul te fii dañuy moytu njàpp, xam nga su moom.
Ñun kenn bu ñu fa demee tey sax ñoo ko tooñ.
Waaw, moo tax tey fii, mais nag bu leen kii nag, bu leen régi, yéen a ngi koy jàpp foofu. Waaw, xoolal bu commencé, ñun xoolal, da ngay couper live bi. Bu ko def bu ñu demee daal, bu Ousou paree rek, ñu def benn débriefing de 30 minutes.
Bul jàpp ne live bu gàtt lay doon tey de, mën naa dem 23 heures.
Gaw ma ko.
Kon yow xamoo li xew.
Maa la ko wax kii laay.
Live bi gàttee, xam nga lu mu ci doon wax?
Ah.
Moom ak justice la woon.
Kii de.
Ay rabat rek yooyu. Mais tey parti bi lay waxal, indi yeneen xeetu nax yu bees. Da nga fàttaliku live yam daan def. Live fu 21 heures ba 2 heures du matin. Yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw, mais boobu jamonoy raag ba la de.
Laay la tey la gën a ne ci raag.
Waaw, mais Mais raag bi xam nga officiel wul.
Raagul woon boobu.
Raag
Non, raagu tey bi xam nga mooy lan? Mooy yéeneem ji yëpp antuwul. Mooy heure bi waroon naa fekk mboolem ku yor carte appel nekk prison.
Ba pare Voilà, ba pare sànq yow da ngaa wax lu am solo. Usu waxul ak ñun de, waa partem lay waxal.
Lay waxal.
Usu mët bi lay waxal, waxul ak ñun. Mët bi lay dalal, ndax gis na ne affaire yaa ngi dem, xam nga gaa yaa ngi dem, gaa yaa ngi koy, gaa yaa ngi yolleeku. Ñoom lay waxal, xaw a nappaale, am tam ñu mu nappaale, jox leen calmant. Régi, yéen a ngi xool ndax commencé gul. Usu tam affaire bi yéex na di.
Moo tax man la. Bu tey bii ngay xaar nii.
Mbir mi yéex na di.
Wute naa dina wute gi doon am de.
Ah.
Waaw. Bu tey bi mën Nañoo xëdd sax, mën nañoo yeewu xëdd.
Teew moom fu mu jëmee? Ah, yow jàpp nga foofu.
Muy waxaat.
Teew su mi fu mu ñu jëmee?
Ñun ñuy war suba de mën nañoo xëdd ba pare.
Ah.
Seetaanaat ko.
Page bi nag moom ni mais man dama gisul, xam nga d'habitude moom yii sax moom daan teg chaise sax, mais tegul chaise. Dañu naan war chaise di daf ñu naan wax chaise, c'est que nag gis na fi ñu usu.
Dafa am benn.
Mais commencé gul direct.
Commencé gul, mais maanaam lii Oussou day xeex.
Ah, loo nga jàpp yow?
Oui.
Usu gaa day xeex moom, loolu moom ñun xam nañ ko moom.
Dama ndànk, dama bu leen jum, xaaral.
Oussou day dem.
Nga ne?
Bu jum.
Ah.
Xaaral, xaaral, bul jum, xaaral.
Bu sunu ñaan la, waaye buñ ko
Xaar leen rek.
Non, xaaral, xaaral, xaaral.
Damay def analyse.
Waaw, xaaral, xaaral.
Non, dama kaali sa xaar bi ma toog.
Déedéet, bàyyi, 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 àggal moom, àggal, waxal moom, waxal.
Boo demee ci page bi, dafa am benn déclaration boo xam ne moom la ñuy teg muy daw ci suuf.
Mi ngi nii.
Benn son.
Waaw.
Nga boo ko dégloo, un discours bu nga xamante ni discours boobu noonu daf cee wax unité africaine, sa vision pour l'Afrique, mais wax ci aussi sa vision pour le Sénégal. Ba pare woote ci combat bu metti pour rompre li nga xamante ni moom mooy le système. Et ça, c'est un discours de guerre. Sa listixaar lan la?
Sama listixaar mooy démission bi nga wax nii nekkul ci kàddoom. Usu waxut ak ñun. Usu tey dina wax temps bu yàgg, dina attaqué ñëpp. Koo xalaat ni dina ko bàyyi, koo xalaat ni dina ko bàyyi, ci moom lay tàmbalee.
Dëgg la.
Commencé na ak yére bu weex ba.
Ko yëre bu weex ba.
Yére olof.
Yére olof.
Ak
Xoolal régie.
Sama listixaar du ma nax.
Régie, dagg leen ko kii la, mais bu leen après ñu ñëwaat.
Mu nekk de l'intérieur, ministre de l'intérieur ga ba léegi. Xam nga itam réew mi it yaa ko yëlif. Barki démb tontu naa ko benn journaliste bu ma laaj loo xam ci Macky Sall, ma ne ko une profonde connaissance du pays.